Ba ñu ne Diomaye am na coalition, photo ba génn na, taf nañu photo ba mu ngi nii en face. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga, bi ma ko njëkkee jot, dama am suma benn xarit bu baax bu ma yónnee vocal, Abdou Khadir. Ma ne ko: "Est-ce que lii c'est vrai?" Non, du Abdou Khadir sax, Moustapha Mbaye la, Moustapha Mbaye la. Ma ne ko: "Est-ce que lii c'est vrai?" Parce que mën naa am comme léegi techniquement mën nañu afficher benn affaire, nga jàpp ne mu nga fa. Booba jot naa am information avant lii ne ñu ngi wër local ñoom. Dañ ko doon wëree sax, daanaka foofu laa jëlee information yi, wala boog intermédiaire yi ñooñu laa ko amee. Ñu ngi doon wër, yëgaguma ne am nañu, ba ma gis ne kon am nañu, mu ngi fii. Kon ma mujjee laaj, mu ne ma existé na réellement, mu ngi nii. Am soxna su ma gis si wet googu, am journaliste bu tàllal micro ne ko: "Noo gisee lii?" Mu ne: "Non, il a ses droits, Diomaye dama ko wóolu." Ma ne ko: "Soxna si comprendre rien ci liy xew. Xamul sax lan mooy droit, xamul lan mooy droit." Vito. Bi nga nekkee Vito ba léegi, man bi ma nekkee Oustaz Seck ba léegi, soo amee ngeen wax ma de. Mosuma ko gis. Wala boog su ma ko déggee fàtte naa ko. Fan nga mës a gisee coalition boo xam ne dafa am siège?
Siège coalition.
Siège coalition. Wax leen ma ko ci politique gu Sénégal. Su ma amee rek, wax leen ma ko ci commentaire yi. Depuis Senghor ba léegi, Senghor agsi ci nguur, Senghor moo am loolu sax coalition, moom parti PS fi nekkoon di régner. Wade du opposé wu, ñu lakkal ko huit, n'est-ce pas? Diouf ñëw, déggoo coalition, lu dul ña fa nekk rek, PS a maintenir wu. Wade ñëw, ngay dégg turu coalition, parce que Wade dem na sax ba def gouvernement union nationale, dugaat ca ngir ay technique politique am, dugaat na ci Diouf, génnaat, parce que noonu la daan joué. Mais ba tey Diouf mayu leen fu ñu regroupé woo, wala boog Diouf may waa PS fu ñu regroupé woo pour génn ànd ak Wade di wut benn siège bu ñuy nekk. Macky Sall ñëw, lan la amoon? Nu mu tuddoon? Du Benno Bokk Yaakaar. Ana seen siège?
Siège yu Benno Bokk Yaakaar.
Anam?
Waaw, gisuma ko de.
APR ngay dégg, siège u APR.
Waaw, parti bu ne am sa siège.
Très bien.
Bu ngeen war a dajee, conférence des leaders daje.
Ñu jubal fa sax waa dañuy Benno Bokk Yaakaar, dañuy dem ci siège u APR par A ou B, parce que APR mooy diriger. Mais nga xool li xew ci jamono Diomaye, moo lay wan ne bu ñu baatu trahison rek, day am élément yu bëri yoo ko mën a justifier. Nan la ñu mën a créer ba nga naan droit la? C'est la première fois benn coalition bu topp benn parti bu nekk au pouvoir am sañ-sañu di am seen siège. Est-ce que Pastef am na siège? Subhanallah, amu ko.
Daa mel ni amaguñ ko.
Sonko ko dox fan yële.
Waxoon nañ.
Dañu wut ni ñu koy tabaxee. Pastef amul sax siège. Maanaam boo déggee siège mooy koo xam ne comme bu parti socialiste wala bu APR bu nekk Wakaam. Pastef ci boppam moo amul siège. Diomaye di tas kër gi, di wutal ñooñu siège. Li ñu doon wax, problème bu duggee sa kër, bu ko wutal ban mu toog, bu ko lalal basang, bu ko may ndox, moom la coalition Diomaye def ak Diomaye. Problème yi daa dugg, au lieu que ñu xeex moom mu génn, Diomaye ak gaayam yi wutal ko basang, ne ko toogal. Nel faax, ñu may ko ndox mu naan, mu gën a espérer, xëy na daañu ko may ataaya ci kanam. Kon seet leen ci histoire du Sénégal, est-ce que nit sañoon na lii ci parti boo bokk, ñu yóbbu la au pouvoir, nga collaborer ak ña ca bokkul ba ñu séparé la waa kër gi, ngay wut siège yow? Ba ñuy wax waxu droit, foofu laa njëkk a analyser problème a ngoog. Léegi nag léeg-léeg nga dégg ñenn ñi génn ci vidéo naan leen: am na lu gën a am solo lii. Ah, wax leen ci discours Sonko bi mu demee keroog ci concours xale yi. Wax leen ci nangam. Ah kay, mais lii dara gënu ko am solo, maanaam topp Diomaye pas à pas, du may ko promotion. Déedéet, nangu nañu nguur gi wàññi nañ dund kulunaay, bëgguñ ci wax, wàññi nañ ci gasoil, bëgguñ ci wax, wàññi essence, bëgguñ ci wax. Waly Diouf Bodiang signé na benn accord ak waa Belge yi, ay 50 nangam milliards yu mu war a defee rek mool kat. Kenn waxu ci. Njëg ya ba mu jógee mag yi ba léegi demul kaw, dafa wàññeeku. Kenn waxu ci. Agropole bi Diomaye seeti keroog, lu mën a employé ci ay jeunes bu pare, kenn xamul ñaata la. Direct ak indirect. Pourquoi waxuñu ci? Ah kay, loolu dañ koy waxaale ba pare di xoolaale Diomaye fan lay teg tànkam. Attention, ñii gars yii nii doo leen may fu ñuy dérouler seen tapis. Moo tax lii du promotion, déedéet, gën a bàyyiloo nit ñi coalition bi la. Moo tax faaw ñu wane yii fu Diomaye tege, toppaleen ko, wan ñu ne fii la tollu.
Sonko loolu la def di. Sonko dafa anticiper sax balaa ñuy def. Après le 8 ba mu koy wax, dañoo xamoon nii yëpp après 8 la. Ah, après le 8 mooy def FN yi de ba léegi. Kon bu leen ñu gëmloo ne dem leen ci leneen, ci lii la ñuy focus, boole kook loolu ngeen ñuy wax. Parce que tamit bàyyi leen xel ne xam nga système boo dañ doon wax Diomaye sañu bàyyi waa ji ba man dama daan défendre non xalaatu ko bàyyi, maanaam diggante Joola ak Séeréer lu ne wax naa ko fi, séparé wuñu ba xëy ñu ne non, politiquement, ci politiquement la ñu yem léegi. Te nag bu ñu séparé ci politique, politique mooy doxal réew nii dina stable. Wala Sonko da ngeen jàpp ne dafay foo quoi? Non, foowul, problème moo am réel. Te gaa ñaa ngi dérouler seen tapis, moo tax ñuy wane li xew, mais dérouler tapis bi am na fu muy yem. Parce que Sonko tamit kenn du ko jiitu ñu baram paaka la. Kon bu la ñu gëmloo ne bu ñu suivre pas à pas li waa coalition bi di def, 16 bii nag dinañu wax ci yan mooy lañ ko amee, kan moo koy fay, ci yan alal lañ koy fay. Wala borom kër gii na waaj ñu amel ko bor mu topp leen ci yoon. Ki leen luwee fii, maa ngi koy alerter tey jii, moytul ñu amel la bor ba nga mujj ak ñoom ci yoon. Ñu ngi la koy alerter nag, parce que 16 bii moom xam nga la nirool. Am na séeréer garab bu muy wax uruk. Uruk, xam nga uruk, uruk day law rek, moom dépendre lu ci garab bi ne ci wetam. Xam nga màdd day law. Mas nga gis taatu màdd? Yow def nga Casamance, non?
Waaw.
Màdd day law. Màdd du garab nii comme mango. Day law. Maanaam séeréer am na uruk, moom dépendre lu ci garab bi. Mën na caa laxasu laxasu ba nawet bi jeex mu wow moom. Bu fa garab ba nekkatul nag, moom nekku fa. Kon garab ba ko. Kon siège bi moor nee la, du noonu ngeen ko tuddee. Moor nee, parce que li mu nar a liggéey siège bii la Sénégalais yi dul nangu. Li mu nar a liggéey ci résultat du aboutir. Parce que révolution bi kat, su ngeen xamul fu ñu jógee ba ngeen ñuy fooye, yéen ñëw ci biir kër gi di ñu jaxaseeg suñu président ba pare naa ñu dañ ko yàpp, yéen a ñu yàpp yéen. Kon siège bi dañuy delluwaat ca lan moo koy financé. Te Sonko newoon na fonds politique yi, waxoon nañ ci. Ku dem xool suñu programme di nga ko fa gis. Te gor ca wax ja, wax na gor ca wax ja, xaw ma lu tax ma woon ko nag. Gor ca wax ja moom nag mu nga ca waxam ba léegi, xam nga kan lay wax mu dellu ca waxam. Fonds politique yi, gor ca wax ja, n'est-ce pas? Te yaa ngi dégg léegi ñu naan fonds politique yaa nga des ca palais ba. Loolu war naa leer. Bu fa desee, ci yan condition la fay dese? La Sonko waxoon, fonds secret lañ ko war a def, te bu ci dara génnee war nañ ko justifier. Foofu lañ toll. Kon lii dana niroog masjidu diraar. Xam nga masjidu diraar? Yaa ngi dégg ci Alxuraan masjidu diraar?
Mooy.
Yonent bi dafa ñëw ba mu sampee jàkkam, gaa ñi bañ, gaañ a dem ca di bëgg a tas diggante jullit ñi. Ñoom ñu créé seen mosquée ba pare nag programme ne yonent bi ñëw def première pose, première pierre bi, xaw ma inauguré ko. Yàlla signalé ko ne ko jàkk jooju jàkk fitna la, bu fa dem. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin, Quran di ko signalé. Jàkk jooju ñu njëkk sos te ñu def ko te Yàlla rek a tax, mu di masjidu Xubaa. Booboo mérité nit taxaw fa, booboo mérité nit jullee fa. Yàlla tel ko signalé ci kàmb bi ñu ko dugaloon. Gis nga politiquement, su ma la waxee politiquement, ci politique la ñu bëgg tasee jullit ñi ci ñaari mosquée, au lieu que ñu bàyyi ba la fonctionner te mën nañu faa dem pour tas musulman yi, tabax beneen mosquée, bëgg yonent bi ñëw fa meeb ko. Gis nga kon gars yi, gis nga ni ñuy meebee Diomaye. Ñu ngi koy tabaxloo masjidu diraar. Ngeen baa ma ci terme bi, dama ko dendale rek. Maanaam masjidu diraar lan mooy rôle am? Lii du jàkk, mais masjidu diraar rôle mooy tàqale diggante mbooloo mu àndoon. Kon rôlu jàkk jooju, rôlu siège bii moom la yor. Siège bii mooy rôlu jàkk jooju naafiqa yi taxawaloon pour bëgg yonent bi ñëw inauguré ko, xam nga teg premier pierre bi. Yàlla ne ko bu fa teg sa tànk. Kon nee naa la masjidu diraar, masjidu diraar boobu ba Quran di ko tuddati suuratu Tawba, kër gii foofu lay mujjee. Waaw, ña fay jullee bu nekk mosquée la daa ñuy néew lool, te Yàlla buñ jullee Yàlla nañu am tuyaaba. Parce que Yàlla ne yonent bu fa teg sa tànk. Kon kër gii kenn waru fa teg sa tànk. Ña fay dem nag ñoo xam seen objectif, mais Yàlla du leen ci mës a dimbali. Am na ku ma dégg mu naan toog leen ngaan naan bàyyi leen ba 2029 ñu jële fi Diomaye nga.
Ñun nekkuñu ci naïveté bi ñuy waxee te jëluñu matuwaay. Loolu wax ñu yàqu la. Maanaam boo ne bàyyi leen ba 2029 ñu jëlee fi Diomaye, c'est pour bañ a def boucan rek mooy wax ji. Kenn du fi xuloo. Kenn du fi xeex. Mooy terme bi. Kenn toogul nii ne yaaj ñu bàyyi leen, ñu ngi nii topp leen. Lu ñu def na Sonko lan la njëkk a def? Sonko dafa génn tas coalition bi. Tas na de, tas na tasar, parce que ñu ngi wutaat éléments yi koy dajale. Gis ngeen ak yooyu Mimi Touré doon def. Ñaari ba yemu ci tas coalition bi, dafa tas parti yooyu di ñëw ci coalition bi. Ya ci gën a am doole saa la tas. Waa jaawatle la njëkk a tas. Waa jaawale, xam nga leen.
Jaawale.
Waa jaawale lañ de.
Dañ jaawale.
Tuddatuñu awale de. Du awale nga daan dégg.
Waaw.
Jaawale lañ tudd léegi de. Dañoo jaawale ba mu ne mooy aas. Aasay Joomaay.
As mooy Sonko. Asay Jomaay.
Sonko ne ko yow waxuma la aasay Joomaay, waaye doo nekkati aas yow. Yow aas nga dul nekkati ba ngay doon Joomaay. Mu xëy dóor partem tas. Ana gaayam yi ñëpp rocceeku na ngir geste bi mu def. Kon Sonko gis nga déstabiliser na parti ya balaa coalition di am. Lan lay mujjee dajale? Ay groupe WhatsApp. Benn waay maa ngi koy dégg ci plateau bële, benn plateau, mu ne dafa duggoon ci groupe bi for fa audio boo xam ne ci biir groupe bi ñu ngi naan xama ku nangamul doo jot ci financement yi. Ah, ku resté wul ci groupe bi xam nga doo jot ci financement yi. Financement yi fan lay jógee? Kon Masjidu Diraar bii nañ ko contrôler. Lekkookaayu xaalis la. Oui, yan xaalis koy financé? Ña fa nekk comme parti nga xam ne boo xoolee seen parti, seen jabar sax bokku ci. Te nga déggoon fii ay jamono ñu naan la Macky Sall dana fay opposition bi tant ci weer, Wade doon na jox ñi ay millions, yooyu moo fi jeex. Kon bâtiment bi Masjidu Diraar la, dafa ñëw pour tas li nga xam ne mooy bennoo Sénégal. Moo tax moor nee la Yàlla du ko barkeel, lañ ca def du barke, du am résultat. Mais terewul nañ jël suñu matuwaay. Te nag ñu bàyyi xel.
Mais imam, Jël seen matuwaay, est-ce que mën ngeen ci génne directive yu Sonko joxe ngeen nekk ci? Parce que dama gis parfois man beaucoup de patriotes yoo xamante ne temps bi ñuy def peut-être ci jàmmaarloo ak peut-être ñi ñu jàpp ne war nañu projet bi, du ñu jël temps bu toll noonu def ko ci digle yi nga xamante ne Sonko digle na ko. Parce que defe naa ne direction Sonko joxe na ko, génnee na communiqué en tant que président du parti ne 2026 lii ak lii ak lii ak lii ak lii laa bëgg, lii ak lii ak lii ak lii laa soxla, organisation nangam ak nangam. Mais au lieu nit ñi focus ci loolu, man damay gis ne dañuy focus ci leneen ba vraiment bu loolu te damay jàpp ne bu ñu toppee ci loolu 2026 dina jeex te li Sonko bëgg duñu ko def.
Waaw, pour ma tranquilliser la, waxuma loolu amul. Mais pourcentage bi la ñuy xool ndax ñu ngi am dérive. Pourcentage ñi ngay wax ne dañoo focus ci lii, focus suñ ci lii. Attention, gars yi ba Sonko waxee le lendemain lañ jóg de. Waly Bodian. On a de Sonko daa wax rek sur lendemain mu jóg, après ba ca topp yaayam wàññeeku, ñu ngi koy jaale sax. Maanaam ñu nga ca loola te date bi Sonko joxe woon jotagul, mais ñu ngi ci. Parce que Pastef nag moo bëri ay, xam naa facette laa koy tudde, xam nga. Dafa am ñoo xam ne nekkuñu lu dul rek tontu kulu naa te ñooy gën a bëri ci réseaux sociaux yi. Am ñoo xam ne réalisation nguur gi rek la ñu nekkee, mën naa am doo leen suivre. Am na ñoo xam ne tamit ñu nga ca la Sonko wax. Te Pastef dooleem boo ko xoolee da nga yaakaar ne benn jëmu Sonko la, mais force bi mu am Pastef boo xoolee nii la mos a doxee. Bàyyi leen sa xel seen lii, bu leen toppatoo lii, bàyyi leen seen xel ci lii, mooy suñu parcours ñoom. Seetlu nga Pastef ba mu existé ba léegi focus focus moom focus ci Pastef nga koy dégg. Te nag chaque instant ñu ne focus leen fekk am na lu ñu gàllankoor ba ñu génnaat. Mais terewul conseil la, effectivement dama koy accepter comme conseil. Bu ñu tolloo fenn fi dañuy wàññi lenn li. Mais li Sonko wax nii loolu moo ñuy exister loo, moo ñuy taxawloo. Li Waly Bodian di wax ne dañoo politique ba toog, dañuy politique pour continuer. Effectivement loolooy yoon, mais fàttewuñu ko te ñu nga ca. Massification bi ma xam nga loolu Massification bi.
Massification.
Ca la ñuy jëm. Man mii rek wax naa la am naa benn front bu ma tuddee aar suñu projet. Tàmbali nañ maa laaj est-ce que front bi pare nañu pour ku nekk am carte, te ñaata ñoo fa nekk? Xaw ma leen sax ci nombre. Te boobaa man mii rek li ma mën a commander ci carte.
Ak ñooñu Sonko mooy sama carte.
Très bien. Ñooñu leer na ma ne bu ñu paree damay récupérer seen xaalis bi pare directement ma yónnee ko ñu andi carte yi. Ñooñu moom féete na leen boor. Surtout man ñi ma xam ne sama soppe lañu. Ma toog tey ne képp kuy sama soppee ñoo xam ne mën nañu maa wóolu sax yónnee seen xaalis ma yóbbu ko direction ñu am carte.
Kon ñu nga ci xëy na date bi comme dafa janvier xam nga février, n'est-ce pas, ñu tàmbalee def nangam, mais xeex nag bu tawee pare côté bu nekk lañ ko fourne bu tawee boy. Côté bu nekk lañ ko ëpp. Te tamit am na yoo xam ne faaw ñu bàyyi loolu yi ci xel. Parce que xam nga boo bàyyee waa ji ngay tabax mu toj, nga ne du ma toppatoo toj bi, damay continuer di tabax comme sama xarit ni mu koy Abdou Khadir, mooy li may laaj nii day xaw a gëllëgoose. Comprendre nga ma? Maanaam tey ñu ne nañu focus ci suñu bâtiment. Te saa woo birigee am ku ñëw daaneel benn birig ñaar, nga ne du ma toppatoo birig yi muy daaneel, sa tabax du àgg. Da ngay toppatoowaale birig yi muy daaneel, ngay wane tappaleem di ko construiraat. Kon xeex bi ñaari facette la. Maanaam bu ñu ne bu ñu focus ci lii ñuy def, nañu focus ci li Sonko wax. Day lay bett boole ñaar ñëpp, parce que Pastef am na groupe bu mën a gérer loolu. Maanaam tey li ma la misaal ci bâtiment, su ñuy tabax bâtiment bu xaar dañ ci waxtaan mu wax lu am solo. Su ñuy tabax bâtiment am ko saa woo tabaxee 10 birig mu ñëw daaneel ñaar, nga ne noonu du ma ko toppatoo quoi, naa focus ci sama bâtiment tabax côté bële. Saa woo ñëwee day fekk mu daaneel ñaar, sa bâtiment du àgg. Kon da ngay focus saale ci birig yi muy daaneel.
Ba pare téye loxoom.
Téye loxo, très bien, ba mu bañ a dellu sax ci bâtiment bi di ko tojaat. Fa Pastef moo bindoo noonu. Crise bu nekk romb na ko fi. Mais effectivement épreuve yooyu ci ngay xamee nag ñoom ni ñu gaaw a rassembler waat bu ñu wutee xalaat. Ni ñu gaaw a jébbi waatee bu nekkoon garab boo gor la, loolu fooru Pastef la. Te Yàlla ñu ko Yàlla continuer en tant que ñu ngi am Sonko suñu kanam, parce que moom li mu joxe comme ndigal non du taxaw. Du taxaw. Ñu bëri ba mu ko waxee nekkatuñu sax ci li ngay wax nii. Ñu ngi préparé loolu. Bu Sonko waxee xam nañu ne ki ñuy jàmmaar lool lii lay waaj. Kon incha Allah loolu ñu dénkaane ko mu nekk conseil bu mën a jàppale sa question da ko andiwaale. Ñu bàyyi ci xel, mais ñu sóoraale ñi nga xam ne dañuy yàq. Parce que dara mën na am sabotage ci biir. N'est-ce pas? Da nga naan ñu ngi ci tribune bi di seetaan Sénégal, match Sénégal. Am supporters yu saboté, nga ne non, focus leen ci match bi.
Focus leen ci match bi.
Focus leen ci match bi ba supporters yooyu yàq match bi.
Dëgg la.
Da ngeen di focus ci supporters yi saboté balaa ñu yàq ci match bi.
Dëgg la.
Voilà.
Conseil des ministres waroon na am tey, amul. Nee nañu vendredi incha Allahu lay am.